Man asalaamaaleykum, man nag maa ngi tudd Mohamed Ndiaye, man maay chef de projet application Mawlid. Donc waaw, solos application bi nag, loolu dinaa ci sawar a tontu, waaye balaa loolu dama bëggoon ñëw juste ci li taxat ñu sabab application bi. Application bi kat, ñun donte ay ndaw lañ, waaye dañoo seetlu ni biir gàmmu gi dafay rassembler des milliers ou bien des centaines de personnes. Donc ci biir loolu, nit ñi du ñu am possibilité xam lan mooy xew biir Tivaouane, donc les cérémonies officielles. Ensuite du ñu xam aussi exactement bu ñëwee Tivaouane, zawiya yi fan la féetee, donc point de santé yi fan la féetee, xam nga, ak yeneen points yi nga xamante ni dafa am solo ci nit ñi nga xamante ni ñëw nañ ci biir Tivaouane pour ñu xam ko. Li ëpp solo itam ci biir application bi mooy les signalements. Donc signalement yi nag dañ ko def de telle sorte parce que dañoo gis ni Tivaouane chaque gàmmu xale yi, bon, loolu moo ci ëpp, xale yi dañuy réer, mais pour que ñu feeñ aussi dafay métti torop. Léegi nag ñun ñu ngi bokk ci César Studio. Donc César Studio dafa nekk ay jeunes yoo xamante ni dañoo rassemblé wu, ñii ci vidéo la ñuy liggéey, ñii ci modification photo la ñuy liggéey, ñii nag ci développement web ak application. Ci loolu moo tax ñu taxawal application Mawlid pour permettre pèlerin bi mu am accès ci information yëpp ci biir Mawlid bi. Xam nga nag, Sénégal dafa bëri ñu ñuy woowee ñi nga xamante ni ay illettrés, mooy ñi nga xamante ni jànguñu. Ñooñu itam bàyyi nañ leen xel parce que application boo ci duggee, ñi nga xamante ni jànguñu mën nañ def ay vocal. Donc bu ñu vocalé, bu ñu amee xale bu réer wala ñu am seen ay matériel yu réer, mun nañ koo vocal wala ñu wax lan mooy seen problème par rapport ak situation bi ñu nekk noonu. Bu ñu defee vocal ba envoyé, ñi nga xamante ni équipe yi ko war a gérer dinañ leen contacter, mettre leen en rapport ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy gérer genre situation yi comme police wala gendarmerie wala sax waa COSCAS, ñoom ñëpp daal, incha Allah. Nag application moom mooy li nga xamante ni suite logique la. Donc actuellement nii ñu ngi ci gàmmu bi, donc dinañ def lépp la nga xamante ni pour jàppale kiy ñëw ci biir Tivaouane pour que mu mën a utiliser application bi. Mais en dehors de gàmmu bi, dina am ay fonctionnalités yoo xamante ni dina ko mën a utiliser, comme li ci mel ni bibliothèque yi. Donc bibliothèque bi dafa rassembler bépp bind boo xamante ni Seydil Hadj Malick bind na ko ak képp ka nga xamante ni muqaddam nga ci tarixa Tijaan, sa téere mu ngi ci biir. Audio yi itam ñu ngi ci biir. Histoire, waaw, dafa am volet éducation, donc audio yi aussi ñu ngi ci biir. Li nga xamante ne mooy les histoires des érudits aussi ñu ngi ci biir. Képp koo xamante ne muqaddam nga woon, seen histoire yëpp mu ngi ci biir application. Leneen aussi yokk nañ ko ci. Xam nga, dañoo nekk ci dans un monde boo xamante ni on parle souvent de intelligence artificielle. Donc intelligence artificielle bi aussi intégré nañ ko de telle sorte que nit ki bu ñëwee bëgg xam dara ci diineem wala sax ci tarixa tijaan, bu ko laajtee IA bi, IA bi dina ko tontu tontu bu leer, incha Allah.